Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Mbokk yi, gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen ziar ci ajuma ji, di leen ndokkeel, di dellu si beneen yoon ci jotaay yi ñu baaxoo di ko am ak yéen ajuma ji jot, doon ci waxtaanee Bughyatul Mustafid ci sarxa Munyatul Murid. Ñu ngi ci page 275, 275. Ñu ngi tolloon fii Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu doon waxee, wala Ibnu Baba di waxee ne kenn du bëgg Cheikhuna Tijaani bëggeel gu dëgg lu dul da nga deelaale, da nga deeyaale ak wilaya. Maanaam bala ngaa dee da nga jot wilaya, nga xam ko nga bañ ko xam, ndax am na ñu am wilaya te xamuñ ko, am na ku ñu am ñu ko am xam ko, waaye am na ñoo xam ne am nañ ko xam nañ ko, waaye nit ñi xamuñ ne am nañ ko. Mu wax ne walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayata almuna, man lam yatub min bugdihi maata ala kufrin aazana al ilahu zul ula. Mu ne walan yamuuta du faatu man yuhibbu cheikhana, képp koo xam ne bëgg na sunu sëriñ te moom Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, illa ida naala du dul jot na rek wilayatal muna, càkkuteefam ci wilaya. Mu ne man lam yatub min bugdihi maata ala kufrin aazana al ilahu zul ula. Mu ne it képp ko xam ne dafa bañ Cheikhuna Tijaani te génnul si mbañal kooku, tuubut ba deexale loolu, nga xam ne day deexale ci kéeféer la budd munta ñàkk. Loolu nag mu ngi ñaan aazana al ilahu, Yàlla musal ñu si loolu, Yàlla mi nga xam ne zul ula mooy borom kawe gi. Mu ne wa sahbuhu la tudriku al aqtaabu rutbahum min tibihi qad taabu, wa kullu man amil lillahi amal fardan wa naflan wa qabuluhu xasal, yuctihimu alayhi mucti alfadl wa hum ruqudun waqta daaka alficli. Mu ne wa sahbuhu, saxaaba Cheikhuna Tijaani te mooy am toppam, la tudrikul aqtaaba, xutbu yi duñ jot rutbahum, seen daraja, seen martaba fa Yàlla. Xutbu bu dul tiyaan mënoo egg foofu, doo ko jot mukk nag. Te loolu fu ñu ko amee, min tibihi, ñu ngi ko amee ci tedd ak ci teey ak Cheikhuna Tijaani mi nga xam ne xat taabu, ci lañu sellee, sa lañu teeyee, radiallahu anhu. Mu ne wa kullu man amil, képp koo xam ne nag jëf na lillahi ñeel Yàlla, képp ku liggéey Yàlla amal jëf joo xam ne fardan moo xam farata la, wa naflan wala naafila, wa qabuluhu ak nangum xasal lu muy jot la. Képp koo xam ne nag si taaliba yi liggéey nga, def nga fa liggéey nga jëf ngir Yàlla, moo xam farata moo xam naafila la, jëf ju nangu lay doon, loolu si kamu si. Fu ñu jëlee loolu ba jëf ji ñu jëf mu nangu, mun yutihimu alayhi mu'til fadl, ki leen ko jox nag mooy kii joxe ngëneel yi, Yàlla mi nga xam ne yaxtassu bi rahmatihi man yasha, Yàlla mooy jagleel si yërmandeem ku ko soob lu ko soob, moo def loolu. Te loolu bi muy am waxum ñoom ruquudun ña ngay nelaw waxta daaka, si waxtu woo xam ne waxta daaka al fi'l wax si waxtu boobu lay jëf. Wala wa kullu man amila, képp ko xam ne jëf na lillahi amal, jëf joo xam ne da ko def ngir Yàlla, fardan wa naflan, farata la wala naafila, te wa xasal qabuluhu, te mu jot nangu ga, yu'tihimu dana leen jox alayhi may googa mu'til fadli, Yàlla mi may ngëneel yi. Te waxum boobu ñoom taalibi Cheikh Tijaani yi ruqudun way nelaw lan waxta zaaka, waxtu woowa nga xam ne waajaa ngay jëf jëf ji.
Waxtu zakal fi'l, waxtu wax ji, waxtu wa waa ji jëfe jëf ji. Waaye nag du rek ku nan man taalibe la te nekkoo si lii Cheikhuna Tijaan digle wala bàyyi waay tereem. Waaye Tijaan bi matab Tijaan, képp ku jëf jeneen jëf ju mën a doon, naafale la wala farata la, mu nangu ko, ñoom ba ñuy tëdd fañ tëdd di nelaw, Yàlla ngi leen nangul jëf ju tol noonu. Mu ne aktharu min 100,000 difin ma ata al aamilu duna xulfin. Aktharu min 100,000 difin, lu ëpp 100,000 ful, ma ata al aamilu doo si ko joxee aji jëf, duna xulfin, ci lu dul benn werante. Ñoom seeni jëf Yàlla dana ko ful ba mu egg si 100,000 si ay ful, ndax Yàlla moo waxoon wallahu yudaa'ifu liman yasha, mooy ful lu ko soob, waaye kim ko soob la koy fulal. Te loolu nag Yàlla jox ko kenn si lu dul werante, ndax ki leen ko dikk mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom ay waxam waxi Yàlla la, te Yàlla nag laa yuxliful miicaad. Mu ne ladal mamaati wassuaali yaxduru nabiyuna lahum wa daa muftaxaru. Ladal mamaati, ca waxtu faatu nag, ba tey mu ngi si karaama Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ca waxtu faatu, wassuaal, a waxtu wan leen laajee sa bàmmeel, yaxduru dana teew nabiyuna sunu sang ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lahum ñeel leen ñoom Cheikh taalibi Cheikh Tidiane. Wa daa loolu nag muftaxarun lu ñuy puukareewoo la, ndax du lu yomb Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw di teewee laaj gi malaaka yi laaj. Kon kooku ay tontam yëpp sawaab lay day tomb, day dana tombeek sawaab, maanaam dana tombeek laaj lañ koy laaj, dana mën a tontu yu jub incha allah. Mu ne yasuuhu Cheikhuna Tijaan nag, mu ne yasuuhu wala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yasuuhu dana ko naqari masaahum li leen naqari taalibe yi. Te waxoon na ko feneen ne ko moom Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Cheikhuna Tijaan ne ko sa taalibe bu ñuy lorante, ndax bu ñu lorante dana egg si moom, dana egg si man. Waaye it lépp lu leen naqadi, ndax li leen naqadi yëpp si Yàlla lay doon, kon lépp lu leen naqadi rek dana naqadi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te wala humu ñeel na leen nag ñoom taalibe yi lutfun ngëneel goo xam ne ñeewante goo xam ne anil anaami mi ngi jógee anil anaami wala si mbindeem yi yoo boo xam ne xat xassahumu Yàlla moo leen ko jagleel. Am nañ ñewente goo xam ne si Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñewente la goo xam ne ñoom rek ñoo ko am, ku dul ñoom amoo ko, ndax nag moom raufur rahim la sa aaya laqad jaakum bi nga xam ne wax nañ ko si alquran, xarisun aleykum bil mu'min raufur rahim. Raufur rahim kooku nag taalibe Cheikhna Tidiane yi am nañ ci ak jagle. Te yujizihum dana leen jéggile ala siraati si siraat duna may nin ci lu dul benn nar. Loolu lu wér la. Rabbul wara borom bindeef yi asraa mooy gaawal min tarfat aynin lu gën a gaaw ci xef ak bët, mooy xef ak xippi. Te min xawdi xayri naasi yasrabuun, ñoom taalibi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ña ngay naan ca mbalkam ki gën ci nit ñi. Yasrabuuna min xawdi xayri naasi, ña ngay naan ca mbalkam ki gën ci nit ñi, te mooy mbalkam Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, te nekkul lu dul xawdu bi nga xam ne mooy xawdul kawsar bi ko Yàlla digoon. Waaye yamun ci wa taxta zillil arshi, si suuf nag kerek arsh waaqifun fa la ñu taxaw waxtu bi nga xam ne ker amut, jant bi day ñëw ba tiim jaam ñi, ni ko téer yu bari di indee, ni ko borom xam-xam yi jàngalee, ñi nga xam ne Yàlla na mosu ñoom tax nga dégg seen yuur yi di bax. Te loolu Yàlla bis boobu du keral lu dul ñi ko soob, ñi ko xadis ba waxee, ak mbooloom Cheikhna Tidiane mii nga xam ne ñu gërëm lañ. Moo tax képp ko si jàpp rek na nga sant Yàlla, xam ne dëgg-dëgg yaa ngi si tarixa boo xam ne tarixa sant la, te mooy tarixa boo xam ne ñooy alxamaduuna, tarixa sant kat yi. Mu ne walaw raat bu doon gis na nag akaabirul aqtaabi magi xutbu yi, ma aadda la waajal na xaaliqul wara ki bind mbindeef yi takarruman ci teraanga. Bu xutbu yi mag yëpp gisoon li Yàlla waajal taalibe Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ci teraanga, Li haulaay ngir gaa ñii la bakaw alayhi, dëgg-dëgg danañ jooy, wastanqasu te danañ xeeb maarakanu la jeng ilayhi jëm si taalibe Cheikhuna Tijaani. Haa gi dafay dellu si Cheikhuna Tijaani ndax Yàlla da ko beral loxo. Kon loolu dalul wàllu yooyu rek, dafa mel ni dafay dal Muusa, daloon Muusa ba mu gisee may yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ba am nu mu doxalee, Yàlla ne ko xuz ma aataytuka wa kun min ash-shakirin, jëlal liñ la jox yow Muusa te nga bokk ci wesanti, ndax Yàlla may na ko nag, ndax wax Yàlla dégg ak jagle la ak yeneen may yi nga xam ne Yàlla may na ko yépp. Mu ne 70,000 malakin tadakkur aw 70,000 malakin tazkuru maa dhakirina min gayri shakkin qad waqa wa ajru dhalika kulluhu liman zakar wa dha li ajli qutbina nadbu al-abar yujalisuuna sayyida al-abraari nabiyina aw nabiyana fi lleyli wannahaar wa nisbatu almazkuri lillazi inkatam ka nisbati nuqtati lilbaxri alxidam jacalana alilahu min zi nnaasi bijaahi cheikhina Abil Abbaasi radiyallahu anhu. Mu ne 70,000 malak tazkuru danañu zikkar maa zakirina ñeel képp kuy zikkar ci ñun, képp ku toog di lazim wala ngay wasifa wala ngay def zikrul jumaa si tarixa bi, 70,000 malaka, 70,000 malaka danañ toog di zikkarandoo ak yow min xeyri shakkin ci lu dul benn sikk sàkk, xad waqaa, wax ji noonu la tàbbee doon dëgg. Wa ajru zaaka fayuk loolu kulluhu, maanaam aj fayuk 70,000 malaka yi ma la wax ne daan ànd képp ku zikkar, seen ku fay yool boobu ñuy zikkar li man zakar mi ngi neel kii tudd Yàlla. May gu mag googu fu ñu ko jëlee, waza li ajli xutbina, loolu nag ñu ngi ko am ngir ci xutbu bi an nat bu koy sang al abar ka gën a baax ñëpp, ndax moom yu jaalisuuna wala ñoom taalibe yu jaalisuuna daan toogaale sayyidal abraari sangu mbindeefi nabiyina ki nga xam ne mooy sunu sang fi layli si guddi wan nahaari ak bëccëg, waxtu wu ñu zikkar rek, rawante na bu ñuy def wasifa di tudd jawharatul kamal, ñu ngi toog ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak alxulafa al arbaa si ñi ngeen ko xamee. Moo tax wa nisbatul mazkuri cërëb ki ñu tudd lillazin katam, lillazin ñeel li nga xam ne in katam nëbb nañ ko, maanaam liñ tudd ak liñ nëbb, lillazin katam liñ nëbb ka nisbati nuqta mi ngi mel ni rek ak toq boo xam ne lil baxari ñu ngi ko jële si géej goo xam ne alxidami guy xaayaan la, guy bëbb la, géej gu ne yàmbalang di bëbb di ñëw nga dindi si benn toq ndox. Liñ tudd si ay karaama mi ngi mel ni loolu la, mi ngi mel ni rek toq boo génnee si ndoxum géej. Kon kooku ay mayam lim ko làmmiñ lottu na si wax ko fii ba àdduna tukki nitu ko mën a jeexal. Kon mooy borom may gu jag léegi, mooy kii dajale may yépp. Kon jaalana al ilahu, Yàlla na Yàlla def ñu min zinnaasi si yële nit, min say bi jaahi say cheikhina, ñu bokk si am toppam bi jaahi cheikhina si màggak si barkak sunu sëriñ Abil Abbas yi ki nga xam ne mooy Abil Abbas Ahmad At-Tijaani radiyallahu anhu wa ardaahu. Mbokk yi dañu yemal suñu darsa foofu ba dellusiwaat incha allah. Li mu indi si karama yi ëpp na loolu, waaye dafa tënku rek si Jawaahirul Maani ak yi mu indi, waaye boo boole woon yeneen téere yi nga xam ne Jaami al Mashri ak yeneen téere yi nga xam ne yëpp ñu ngi aju si tarixa bi, boo limoon kon téere bi rek mën na nekk ak téere karaame kese, waaye nag bëgg naa andi yeneen. Kon lañ yemale suñu kàddu di wax lépp lu jëf wax ci ñu ko sant Yàlla, lu suñu jumte ñu ngi koy jéglu. Ñu wax in uridu illa al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.